Eramet entreprise néocoloniale la. Waaw, néocolonisation du rek franc CFA, du rek FMI ak Banque mondiale. Néocolonisation du rek tubaab bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee suñu doom ci daara yi. Néocolonisation tamit mooy yow nga nekk entreprise, simple entreprise, bàyyeekoo bitim réew, ñu ne Sénégal amul confinement, yow nga forcé ne day am confinement, muy benn. Donc Eramet dafa violer suñu ay loi. Eramet lu mu def du dëgg, du yoon, te président waru ko seetaan. Waaye ndax confinement boobu nga dàq ci ay liggéeykat te yow yaa tooñ. Donc licenciement bi, c'est un licenciement abusif. Licenciement bi, licenciement arbitraire la. Licenciement bi, c'est un licenciement néocolonial. Waa Eramet yooyu du rek liggéeykat yi la ñu toroxal. Waa Eramet mooy tubaab yi fa nekk, rey nañ ay xale ci biir dëkk ba. Rey nañ fa benn yoon ñetti xale, mujjul fenn. Gars yi, foog président de la République, ni ko liggéeykat yi laajee, dem lijjanti li nekk Jogo. Di toroxal liggéeykat, di rey ay doomu aadama foofu te mujjul fenn. Dañuy rek rawale ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñaawteef yooyu. Néocolonialisme ci biir entreprise bi, néocolonialisme ci biir dëkk bi. Ñu licencier 22 personnes, waaye yemuñu si. Liggéeykat yi nga xam ne ñoo doon togg ci biir entreprise bi te ñu bàyyeekoo ci dëkk bi, ñoom itam ñu dàq leen, parce que ñoom, waaw, liñ leen digoon defuñu ko. Te ay doomu aadama lañu, am nañ sañ-sañ ñu revendiquer. Ñu dàq leen 33, 35. Ndax am na ministre du travail fii ci Sénégal? Ministre du travail, lan mooy liggéeyam? Yow ministre du travail, nga jël benn ordonnance ci biir mbas mi, nga ne kenn du fi licencier tant que mbas maa ngi fi liggéeykat. Ñu licencier, nga toog ne pat, mel ni xamoo ko, mel ni yëgoo ko. Ministre du travail na def liggéeyam. Ministre du travail na yeewu bu fekkee dafay nelaw. Mais dañ ci yokk ne Eramet, non seulement mu ngi noot liggéeykat yi, mu ngi noot waa dëkk ba Jogo ak li ko wër, waaye tamit mu ngi yàq suñu environnement de. Eramet bu paree liggéeyam, suuf si dara dootu fa sax. Dafa am solo sénégalais yi xam loolu. Eramet bu paree jël li muy jël ba pare, zircon yeeg xawma illimite yeeg ak ñoom seen, suuf si bu ko delloowee place am, daa munoo fa saxal dara ba mu sax.